Réew moo xam ne yoon boo jaar ñun la bur jaar fii. Réew moo xam ne police ak gendarmerie ba ñu toogee ba Diomaye Faye faloog ba léegi amul benn policier bu jël congé. Moom ñëppay liggéey. Justice doo nga dox, jàpp guddi jàpp bëccëg. Ñu ne loolu na dakk parce que loolu du démocratie. Diomaye Faye ak Ousmane Sonko diggé wuñu woon nag loolu ak sénégalais yi. Loolu Sénégal war na koo weesu. Kooku di benn. Ba ca topp tamit ñu ne ay doomu aadama la ñu jàpp, ñii ñu woo leen si ñàkk fayda. Ñu leen koy limal fii te doo ci gis kenn nag ku bokk Pastef. Kenn mooy kan? Bah Diakhaté, Moustapha Diakhaté, Khadim Ba, Ahmad Suzanne Camara, Fatou Kama journaliste seen mbokk, Baba Aydara, commissaire Kayta, Baba Aydara tamit journaliste, Ablaye Ndiaye, Djiby Ndiaye man miy toog, Simon Faye, Lat Diop, Diégui Diop, Bougane Gueye Dany, Mansour Faye, Adama Gaye, Barthélémy Dias ba ñu jël méréem, Mansour Faye ba ñu tere voyager, Adama Gaye ma sàqi moom génn réew mi faf, ba nu ñu koy xeeti, Samuel Sarr, Tahirou Sarr, Farba Ngom maire Agnam, Abdoulaye Seydou Sow, Mahmadan Sarr, Anna Sambou, Tange Tandia, Cheikh Thiam, am Adama Adous Fall, Assane Diouf, Ahmed Ndoye, Abdou Nguer moo ci mujj. Anna Sambou cité naa ko. Kon nga xam ni boo xoolee liste bi ak Badara Gadiaga bi ñuy yoot te jàppaguñ ko, moom mi ngi si yoon. Amul kenn koy gis ku bokk fii ku bokk Pastef, kenn. Te wax nañ fi lu ne nag, wax nañ fi lu ne, def nañ fi lu ne. Ñii ñëpp ma leen limal, amu ci kenn ku saaga président de la République. Kenn si ñii kenn saaga fi président, te am na ku bokk Pastef saaga président di dox soxlaam. Ñu ne leen dañ ci boole nag am beneen naqar, 391 entreprises de presse yu ñu ne ràpp tëj. Amul waxtaan, amul diisoo, amul masla, amul rafetal. Ràpp tëj, génn leen ak seen matériel ak seen ay caméra. Muy lu ñaaw. Te moonte de nii ñu toogee fii di conférence de presse, yéen presse bi noonu ngeen daan toogee di jëli Ousmane Sonko mu sonn lool, ngeen tàllal ko seen ay micro, lu mu am yéen a ko may. Lu journaliste bon bon bon, Ousmane Sonko war naa am gàcce jàpp ko wala di tëj presse am, parce que lu ko journaliste defal, defalu ko homme politique fii Sénégal. 391 entreprises de presse. Ñuy woo presse bi nag ne leen mbooloo leen, parce que nag ka dóor sa rakk ba mu tëdd, bu paree ba am doole ca mag jëla jëm. Wolof la nag. Ñu ne loolu dafay yàq opinion ak maanaam wax sa xalaat ak wax li nga gëm ak wax li nga xalaat ci réew. Loolu di tëj entreprise dafay maanaam nit ki dootul amati fan lay waxe. Ñun bu ñu amatul presse, fan lañ jëm? Ñun presse bi moom la ñu am. Homme politique bu nekk soxla nga journaliste, nañ waxante dëgg. C'est vrai que journalistes yi am nañ lu ñuy jël si ñun, ñun tamit am na lu ñuy am si ñoom. Kon dañu war a protéger la presse sénégalaise ak nag parti boo mënti bokk, parce que nag balaa ngay xam presse am na njëriñ nga nekk opposition. Ousmane xamoon na ci dara. Ñu ne ñi ngi exiger, ñaanuñu Ousmane Sonko, dañ ne ko na def force bàyyi journal yooyu, astafurlah, bàyyi journaux yooyu ak organe de presse yooyu ñu joxe information dem liggéeyi. Gis ngeen Aïssatou Diop Fall ba mu leen defee recours Cour suprême, gis ngeen la ca xew. Dañoo yëkkati gouvernement ba ci kaw, dóor leen ci suuf, benn jigéen na leen duma. Caaxaan baaxul, lu dul dëgg du dëgg. Seen ministre de l'information bi li mu nekkee ci réew mi dictature la, jaay doole la, tegu ko fenn. Parce que mënoo tëj Aïssatou Diop Fall, bàyyi Xalaat TV bi nga xam dañ fa doon joxe des cocktail molotov, nga xam ni chaîne boobu ki ko moom terroriste la. Nañ waxante dëgg wala ñu tas conférence de presse bi, ku nekk dem. Dafa am loo xam ne ay caaxaan la. May wax nag ñu naan Xalaat TV daa am sax léegi nag plateau nag di def ay débat. Mais fan lañ jëm ñun? Fan lañ jëm? Man micro bu ma toog Xalaat TV togg ko ma kàjj ko, parce que kooku bandi la, du journaliste. Kon fu ñuy mujjalantee mooy ñi nga xam ni kenn seen waaye ngi nii toog, seen kilifaa ngi nii toog, moom la ñu wóolu yaakaar ko, muy Boubacar Fall mii. 30,000 nit, 30 000 employés dàq nañ leen.
Boo ko waxee ñu weddi ko, loolu moo am. Tungu ne du toog ñuy nataal, dana ko waxal boppam. Feera dàq jigéen, dàq góor, amul CDI, amul dara. Boo leen neexulee demal sa yoon. CDC dàq yu ñaaw, dàq yu ñaaw. Bu ñu bàyyi woon sax góor ñi, bu ñu dàqoon góor ñi sax bàyyi jigéen ñi, mais da ngay dégg ay jigéen yuy wax biir CDC toroxal gi ñu leen toroxal rek. Loolu nguur mënu cee am ndam, parce que jigéen kenn du ko def noonu, dafa ñaaw. Ay jigéen yor ay doom, ñii di nàmpal, nga dàq leen. SAPCO dàq yu ñaaw. LONASE, directeur bi ñëpp la raxas. SAF, Dakar Dem Dikk, Poste, fépp foo dem dàq gi amul benn yoon bu amee bu mu amee préavis wala bu mu respecté règle yi. Dañ lay dàq dàq goo xam ni signé léegi sa chèque génn, wala boo génnee dootoo duggaat sa bureau, dañ koy tëj te chèque bi dootoo si jot, ñu obligé signé. Mu nekk dàq yu doy waar. Ay famille ngi siy tas, ay sëy ngi si yàqu, ay jàngu xale ngi si yàqu, ay nit a ngi si perte seen dignité, ay doomu aadama fi mu toll nii daanaka deewa leen gënal dund ndax toroxtànge bi ñuy dund tey. Seen marché bi ñu ngi fa woon, nit dab na ma ci marché bi ne ma 4 mois fay ma luyaas, mi ngi nii toog. Nit dab na ma ci marché bi wax ma loolu te xaw ma ko, xamuma, daf ma gis rek ma bokk NFA mu dis ma soxlaam. Ñu koy ñaawlu fi ñaawlu yam. Nañu delloo liggéeykat yi seen liggéey, nañu delloo travailleurs yi seen dignité, nañu bàyyi politique bi ñuy jël di ko booleeg liggéey. Politique ak liggéey wuute na. Nañu fexe ba liggéeykat yi ñu bàyyi toroxal ak tuutal ak ñàkkal fayda gi ñu leen di ñàkkal fayda, yaakaar ni mënuñoo dellu si. 30 000 personnes daa bëri de, 30 000 personnes daa bëri. État warul boddi askanam. Fi may tëjee rek mooy di wax ni ñii ñu licencié, xam nga ni fas yéene wuñ ko bàyyi noonu, parce que nag fépp fu xeex war a am daañu taxu seen wet xeex kaak ñoom, te ñu ngi ni ñoom matee nañ ko sax ñoom, parce que ñoom ñi ngi xeex. Te loolu pour mu am daañu fexe ba exiger, parce que liggéeykat daa am ay droit, daañu fexe ba exiger ñu réparer ces travailleurs là ba installer leen dans leur droit, parce que le droit du travail, le code du travail est très clair et l'État du Sénégal dafa violer le code du travail, daf ko violer. Voilà, kon ñi ngi sant, voilà, ñi ngi sant ñëpp. Fi may tëjee rek mooy joxe kàddu gi, mooy wàllub dialogue gi, waxtaan gi. Waa ma ne xanaa booy dialogue, ki ngay dialogal moom xanaa da nga koy xam. Ousmane de moo taxaw ne opposition amu fi. Moom kan lay dialogal? Xanaa ay fantôme wala ay monstre wala lan? Parce que boo nee opposition amul mooy reconnaître opposition bi. Te ñun nag dialogue bi dañu gisul lu war a tax parti politique bu sérieux war faa dem, parce que amul tax booy dialogue dafa am looy bàyyi. Boo jëlee par exemple fu mel ne APR, ñun bokkuñu APR, man ñun fii kenn bokk fi APR, mais xoolal nit ki ni nga koy jàppee, téye sa yat di ko dóor ba pare di ko woo dialogue, loolu amul fenn. Te képp ku fa dem jàppal ni jaay nga opposition bi te bokkatuloo ci opposition bi, parce que Sénégal lii moo jar dialogue. Lii ñu wax askan bii ñu nekk di salfaañe fii, ku fi dialogue ak di naan ay jus ak di naan ay ataaya ak di yëy ay beñe ak di tàppante, Sénégalais yii ñu wax ni dàq nañ leen nekk seen kër di sonn, doo gor. Yow Sénégal taxul a jóg. Te nag naa leen yëgal fii, di leen ko déclarer fii, daañu def contre dialogue, daañu def contre dialogue. Woote datu 28 ak 29 bi ñu woote ñoom, daañ ci woote avec toute l'opposition, toog ak ñoom waxtaan ci problème sénégalais yi ak li ñor ak ñoom seen programme ak yi ñu fi dige woon te boobu ba léegi defuñu ko, ñuy tappale naan ay dialogue. Kenn laaju leen dialogue, dañ ne leen nañu def li ñu dig sénégalais yi. Diomaye Faye nag moom xam nañu problème am, président la boo xam ba mu ñëwee ba léegi amagul bilan, xëy na dialogue bi doon bilan am, bilan dialogue. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm seen teewaay, di woo sénégalais yépp ñi nga xam ni politique ñor na leen ak opposition. Bu soobee Yàlla dialogue bi ñu war a def le 28, ñun tamit opposition bi daañu ko def. Jërë ngeen def.
Fall.
Fall peut prendre la parole.
Fall prend la parole, c'est bon. Fall, vas-y. Fall, ñëwal.
Waaw, may leen Fall la.